Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Barke Borom Tuba. Mbokk yi, tey noo ngi fas yéene waxtaane xasiidak Arraiya, muy qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jarraaru, muy xasidak saadatul muridina fi amdaahi xayril mursalina. Muy xasida goo xam ne nag li ci aajowoo ci leeral fa ko sëñ bi bindee ak at ma ak barab ba, sëriñ bee ko waxal boppam ci tarjumaan ji. Gannaaw ba mu tàmbalee ci turu Yàlla, daal di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax turu xasida gi muy wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama taslima. Awnuka, sak ndimbal lañuy sàkku, yaa mu'inu, yow mi aji dimbale. Wa bika, ci yow dongo, nasta'iinu, lañuy sàkku ak ndimbal. Alhamdu, mboolem ñeenti xeeti cant yi, lillahi, ñeel na Yàlla, wahdahu, moom dong. Wasalaatu, julli, wala wasalaatu, xéewal, wasalaamu, ak sëlmal, wala wasalaamu, ak mucc, ala man, Yàlla na dotti ko ca ka nga xam ne laa nabiya, déet ab yenant mukk, baadahu, ca gannaawam. Amma baadu, gannaaw loolu, fa hazihi, lile muy gi xasida mooy saadatul muridina, texeeg wala texey murid yi, fi am daaxi xayril mursalina, ñu soobe ko tagge Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo gën ci ko Yàlla ma sa yónne. Alayhi, Yàlla na dotte ko ci kawam, wa ala alihi, ak ñoñam ña, wa sahbihi, ak saxaabaam ña, salaatan, ak julli, salaatun bokk ak julli wala ak mucc ak xéewal, wasalaamun, ak sëlmal wala ak mucc, min rabbil alamina, gob tukkee ca borom mbindeef ya, nakoonu goo xam ne dañu cay nekkee ñun, biha, ca julli goog sëlmal googee, min akramil xaadimina, di bokk ca gën jaa teddi way liggéeykat ya. Wahiya, moom xasida googu wala moom saadatul muridina fi am daxi xayril mursalina, li abdillahi, ñeel na jaamu Yàlla ba, taala, mu kawe ma, wa xadimi rasulihi, ñeel na liggéeykatu yenentam ba, sallallahu taala alayhi wa sallam. Kooka mooy kan? Muhammad moo diw turam, ibni Muhammad mooy turu baayam, ibni Habibillahi mooy turu maamam. Xafidahullahu taala, Yàlla na ko Yàlla wattu, fi daare ni, ci yaari kër yi, muy àdduna ak àllaaxira, wa wafaqahu, mu dëppale ko, watawallaahu, te mu méngoo ko. Daw wanaxa, sëñ bi ngi wax fi mu ko bindee. Daw wanaxa, binde na ko, fi maskanihi, ca dëkkuwaayam ba, Tuubaa, xarasahallahu, na ko sunu borom aar, bi jaahil mamduhi, ci barkeb ka nga xam ne moom lañu ciy tagg, sallallahu taala alayhi wa sallama, muy yenante bi. Aama ahada, mu ngi wax at mi mu ko bind, aama 311, muy atum 1311, muy 1311 ci ati gàddaay gi. Min hijrati man lam yaskunil mudawwinu fi maskanihi dalika illa li ibadatillahi subhanahu wa taala, ci gàddaayu ka nga xam ne ki bind xasida gi dëkkul ca dëkkuwaayam ba nga xam ne fa la dëkk lu dul jaamu Yàlla ak liggéeyal ko moom alayhi salaatu wassalaamu. Wa minha, tukkee na ca wala bokk na ca yooye mu jëme ca moom, arraiyatu, muy xasida gi nga xamee ne rawi bi raa la, maanaam raa lay daanoo, moom la ñuy wax raiya, ndax wala ba bu daan woon baa ñu ne baiya, bu doon woon daanoo woon taa ñu ne taiya, bu daanoo woon miim ñu ne mimiya. Waxiya, moom day, hazihi, mooy lii.
Qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wan nuuri jarraaru. Xalbi sama xol, fi itaabil jismi moo ngi ci di yedd yaram wi, takraaru wala takraaru wala xalbi nga ne sama xol lahu ñeel na ko fi itaabil jismi ci yedd sama yaram wi takraaru ak baamu di ko def lu bari, li annahu ndaxte moom xol bi lil huda jëme ci njub wan nuuri ak leer jarraaru ca la ko womat jëme. Xol baa ngi wom, xol baa ngi soññ yaram wi ak di ko yedd ndax daf ko bëgg a jëme ci jub. Yàlla mu jismiya ma ngay yedd sama xol moom, yedd sama yaram moom xol bi da ban ci dappetoo muy ci lu dul ak dog fil julusi di ko yedd ci toog gi muy toog bi laa ilmin ci lu dul xam-xam wala amalin ak ci lu dul jëf wan nafsu te bakkankat xaraaru aji ware la wala waraakoon la. Mazala dañul mukk moom bakka moom xol bi lil xayri wala yadoo di ko woo lil xayri jëmee ko ci lu baax, waaye jibuhu di ko bijji jëmee ca wali saadati daban di ko bijji jëmee ci texe ba ci dappetoo ba faaw rek. Waxwa te moom yaram wi xaraaru muy aji sax rek fa mu sax bañ ko faale. Yàlla mu xol baa ngi yedd yaram wi, waxwa te moom yaram wi fii qaxrin mu ngi ci ak noteel wa fi kabalen nekk ci jéng bi izni rabbiya ci dogalub saa borom wala ci digalal saa borom, mooy ab dogalam rek muy moo maye loolu. Wal mahbuusu ki ñu jàpp tëj day mibraaru aji baax la muy jëmmi xol bi. Xad aaqa jismiya gàllankoor na sama yaram wi amma alqalbu yatlubuhu, amma alqalbu yatlubuhu walis la nga xam ne xol baa nga koy sàkku minal manaqibi ci ay may. La ko gàllankoor mooy lan? Taswifun mooy niig niigal, naa bàyyi ba suba, naa bàyyi ba gannaaw suba, wa israaru ak fettirlu di wéy. Fal yawma tey day wajjahtu wajhi wolbati naa sama kanam jëmee ko taiban di aji tuub abadan ba faw lillaahi ñeel Yàlla tawbata man tuuba ka nga xam ne adnaahu jegeel na ko xafaaru aji jéggale ja. Te daal wolbati naa ko, di wolbatiku naa jëmme sama jëmm ci Yàlla mi nga xamee ne képp ku koy tuubal njëggalam soriwu la. Xafaaru yow mi jéggalaa kon bi leexfir zunubi jéggal ma saay bàkkaar wa fukkan kabali te nga dog saay jéng bi man ci barkeb ka nga xam ne alayya mu ngi daanu ci man aaru gàccee li tarki zawruhu ngir bàyyi bi gi ma bàyyi siyaare ji ko. Bi man ci barkeb ka nga xam ne yuxaatibu nii moo ngi waqanteeg man fii zaw rawdatihi ci ziyaare rawdaam ba nga xam ne loolu laa war a def te def ma ko baytaani yaari bayit yoo xam ne min xawli man moo ngi bokk ca waxi ka nga xam ne amaaru aji digalaa kon la bil urfi ci njëkk. Kooka la mu waxoon zur ziyaareel man tuhibbu ki nga xam ne danga koo sopp wa in chattat bi kat daaru donte kër ya daf laa sori mooy da ngeen a sorantee kër waxaala mu dox min dunihi sa digg ak moom soxlun ak joor waawa aaru ak yoon yu naqaree jàll. La yam na an naka bu mu la tere mukk boxdun ak sore min ziyaaratihi ci ziyaare ji ko. Innal muhibba naka aji bëgg dal zawaaru aji siyaare ziyaara kon la li may yaxwaaxu ñeel ka nga xam ne sopp na ko. Kon nag maa ngi koy tuub. Ilayka xat tubtu min xawli wa min amali. Kon maa ngi ilayka jëm ci yow xat tubtu maa ngi tuub xat tubtu laa tuub min xawli ci sama ay wax wa min amali ak samay jëf wa min jamii allazi ak lépp loo xam ne rek xadd kuntu nekkoon naa axtaaru di ko tànn. Wajjahtu jëmale naa orienté naa wajhi sama jëmm wala sama kanam ilayka jëme ci yow al yawma tey multamisan di aji sàkku men ka ci yow Yàlla at tajaawuza njëggal amma ca la nga xam ne aaba ayibal na ko aw saaru ay bàkkaar.
Wajjahtu, jëmale naa, wajhi, sama kanam, ilayka, jëme ci yow, wala sama jëmm, ilayka, jëme ci yow, al yawma, tey ji, murtajiyan, di aji yaakaar, kaw nii sama nekk, la dayka, fi yow, kaman ña mel na ña nga xam ne xajju, aj nañu, wa man mel na ña nga xam ne zaaru, ziyaare na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Habli, na nga ma may, bi fadlika, ci sa ngëneel, yaa wahaabu, yow mi aji maye, yaa maliki, yow mi sama buur, kaw nii sama nekk la dayka fi yow kaman mel na ña nga xam ne zawaaru, aji ziyaara kon la, bi ruuxi, ci ruuga. Bi jaahi man, ci barkeb ki nga xam ne xaysumas xaarabahu, fu mu ko fi jegee, as saadaatu, sang sa, shamsun, dafay mel na jant rek, tuxaaribuha, mu jege ko, fi sax wi, ci ak leeraay, aqmaaru, ay weer. Xam nga bu jant feeñee defatul gis weer, ndax weer wi nëbbuwul bëccëg gi, mu ngi ci asamaan si, waaye jant bi feeñu koy nëbbu. Bu guddi jotee nu dellu di ko séenit ndax jant baa dugg. Daan nag yenent boobu may wax de, bu ne tëll sant sang yëpp dañuy làqutu, noo ngi fi waaye dañuy mel ne newuñu fi ndax jant baa feeñ, ni jant di làqee ay weer. Aw annahu, wala naka moom, wala moom ni muy mel, indahum, fi moo fi ñoom, fi ma yaraa, ca la nga xam ne dana ko gis, basarun, ak gis, baxrun, géej goo xam ne xawaalayhi, dafa nekk ci ay wàllam, abaarun, ay teen, wa naharu, ak i dex. Xam nga dex gu ne ci weti géej kenn du ko tudd, teen bu ne ci géej weti géej kenn du ko tudd, ndax géej dafa rëy te dex day tuuti fi kanamam, teen it day tuuti fi kanamam ci ñeel ki nga xam ne ndox dong lay sakku. Lil badri, ñeer na weer wi nga xamee ne, lil badri, ñeel na weer wa, nuurun, leer goo xam ne, azimun, gu màgg la, yustanaaru, def na leeroo, def na niitoo, bi ca moom. Lakin, waaye nag, ida lam yakun li shams idharu, bu fekkee booba jant bi feeñul, ida lam yakun, dem nekkut, idharu, ak feeñ, li shams, ñeel jant ba. Nee na weer bu demee ba toll ci 14 fanam dana leer nañ ñi nag, ñu naan weer wi daa leer ba di ci dóor misaal naan wajhun kal badri. Waaye nag bu booba buñ koy wax guddee tax ñuy wax, waaye bu bëccëgee ba jant bi génn defa tudd weer, moo xam ci 14 la toll ak wala 20 la toll. Lil xas bi ñeel na bant ba tuulun, ak guddaay la daa ay nin ñeel ab bët ba nga xam ne nazarat, xool na, lahu, ñeel ko. Lakin, waaye nag ba ñuy xoolub guddaayam day, isa xawlahu wala isa lam tanbut, booba saxu, bu fekkee booba saxut, xawlahu, fawetam, as jaaru, ay garab. Nee na buñ sampoon fii bant day, nit ñi nañ ne bant bee ko gudd, waaye nag bu fa garab gu njool saxee defatul xool guddaayu bant boobee fa sampe ndax njoolaayu garab ga. Yakunu, dana mu nekk, lil biiri, ñeel ab teen, maa un, ndox moo xam ne, taaba, teey na, sell na, mashrabuhu, naan waaye. Lakinahu, waaye moom nag, min xalijil bahri, ca xóotaayub géej ga wala ca noox nooxub géej ga, aqtaaru, ay toq toq dong lay doon. At tallu masey maa un, ndox dong la, waaye nag wala kal wabli, taxul mu mel ne waame mun saji man, rawatina nag waame wuy dotti. Wala tu jaari, du dawandoo, du méngoo mukk, an na daa wicc wi celub suba teel, muy ab lay, bil maa yi, ci ndox, am taaru, ay taw. Fi mu ne ab lay bi ndox moomu di wicc wiccal ci fajar gi, kenn du ko jël di ko méngaloog taw buy dotti di sotti ko. Daal di wëlbatiku nag, daal di lay leeralal li muy wax ak li mu jubloo wax ak ki mu jubloo wax. Zaaka, ko kee ma jubloo wax, almalaazu, mooy làqatu ko waay bi, alladi, ki nga xam ne, arju najaata bihi, maa ngi sàkku di yaakaar ak mucc ci moom, duniya, àdduna, wa oxra, ak alaxira. Falayti, ak a neexoon man mii jaaru ma di dëkkandoo, xawlahu, fawetam ga, fawetam. Wa huwa allazi, moom mooy ki nga xam ne, iqa, gàllankoor nañu, gis mi sama yaram, an diyaaratihi, walis jaari ji ko. Lakin, waaye loolu nag teewut, lisaani, sama làmmiñ, kal xal bi, niki sama xol, lahu, ñeel ko, zawaaru, aji ziyaare ji lañ, lahu, ñeel na ko.
Alayya ci sama kaw, man am na ci man li wajhillaahi ngir jëmmi Yàlla dong daynu sana borob tagg mustahsanin bu ñu rafetlu kulla amin at mu jot yow ma yoxtaaru bis ba nga xamee ne def na ko tànn muy ba ilaa yawmi diini rek am na borob tagg ci sama kaw moom yonent bi. Wa huwa moom an najibu mooy aji yeewu ya nga xam ne alladi ki nga xam ne fi wasfi xilqatihi ci melal bindoom ba wa xulqihi ak jikkoom ya xiilat waxeef na ca asjaaun ay wax yu bokk ay daanuwaay yu taaru wa ashaarun ak i way waaye nag walam yeje dikkagul min zawil iflaaq ci worom xereñe yi wal bulaxaa ak borom balaaxa yi bis sajaxi ci wax yu bokk ay daanuwin wa shaari ak i way mimma xaada ca la nga xam ne am na ko mi'shaaru maanaam boo ko defoon 100 waxaguñ fukk ba. Ahlul fasaxati borom fasaxa yi ñëpp turan ñoom mboolem seen madaxoo tagg nañu bis sana ci ay tagg walay sa yudraku deeful jot mukk tayyaaru wala bil akwaabi ca biddiw ya ak ya ca kaw asamaan sa tayyaaru ci duusi géej, maanaam taxaw ci kaw duusi géej mu di la sànni donc nga jàpp ne mën ngaa laal asamaan, loolu mënul nekk. Kaabun kañuy wax Kaab wa Xassaanu ak kañuy wax Xassaan wal Busayri ak kañuy wax Busayri xadd baraxu rafetal nañu ci seeni way wa kulluhum képp ci ñoom rek sha'ruhu way yam way nuurun ay leer la wa saraaru ak i secret. Waaye nag dafa am fu ñu yem, incha allahu danañ ko wéyale ci jotaay yi di ñëw.
Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul.